Dañ doon jël les jours de vendredi, lañ doon jël góor Yàlla yi ñooy dugg sànnaar dem yelwaani ji.
Sanaar, waaw.
Sànnaar pël dugg noonu, sànnaaru olof dem yelwaani.
Coona.
Non pas, je ne parle pas de coona.
Coona. Ah,
Maa ngi université Gaston Berger.
Ah.
Sanaar.
Maa ngi Saint-Louis.
Yaa nga Saint-Louis.
Góor Yàlla yi ñoom ñooy dugg dem yalwaani ji. Bu ñu ñëwee ñun soxna yi ñoo koy tàngal. Bu ñu ko tàngalee, ñu toog lekk. Moment boobu day fekk weeru koor parfois lay doon, wala ñu tànn benn journée. D'abord daf ñuy jàppale pour ñu dajewaat. D'abord ñu tàggat ñu ci.
Waaw, pour itam.
Amuñu lenn loo xam ne ñun dañ koy jombale suñu bopp.
Rëy wàññeeku ci yow.
Rëy wàññeeku ci ñun.
Loolu la.
Muy dund ko Baay Faal, dund ko oyof tef bu yéeme.
Moo tax nag ñu doon yelewaan loo sax ay taalibe ak yooyu.
Merci.
Waaw, loolu.
Mais du question de ñàkk. Moo tax ñu koy def.
Yow Ndeye Jooja Gueye.
Étudiant moom fa la ñàkk tàmbalee.
Ndeye Jooja Gueye.
Étudiant.
Loolu mënoo cee génnee ñàkk.
Étudiant liggéeyagoo, da ngay jàng, looy am.
Xoolal, gis nga, dinaa la wax benn affaire. Y a deux choses boo xam ne ba may bañ ñu associé ko muy indi réer, muy réeroo suñu biir. Ma ne nit ki li muy dem di ko wuti ji, l'homme ne cherche que ce qu'il n'a pas. Nit ki demul di wuti ji lu mu am ba noppi. Ce qui n'a pas, ce qui n'est pas, ce qui ne sera pas, ce qui est impossible. Bref, nit ki lépp lu mu dem di ko wuti ji mooy li mu ñàkk. Kon ñàkk mënuñu ko cee génne.
Waaw.
Xale yi taalibe yi, ñàkk lu ñu sol moo waral ñuy dem di yalwaani yére, du dëgg? Ñàkk lu ñu lekk moo tax ñuy yalwaani lekk. Kon loolu il faut ñu jiital ko ba pare doog a indi nag affaire tarbiya, muy yar xale bi ngir génne ci moom 54 jikko yi nga xam ne baaxul. Mais nekkul ni forcément xale bu am 3 ans da nga ko war a yalwaan loo mu dem dugg kër Pape Cheikh Diallo. Nekkul ni xale bi dafa war a am 4 ans nga ni ko demal wuti ji yalwaan pour kii, parce que boo amoon moyen yëpp, xale boobu doo ko bàyyi muy dem dugg ji kër Ousin saay saay, du dëgg? Kon pour sécurité xale yi la ñuy wax. Su ko sëriñ bi amoon, sëriñ bi bu doon am lu mu togg ci kër gi, est-ce que dina bàyyi xale ñu dem di yalwaani? Ay xale yi 5 ans, man am naa plus de 12 talibé, man Moussa Fall, 12 talibé yoo xam ne chaque jour dañuy ñëw sama kër. Ñenn ñi ay grand lañu léegi. Am na ci ko xam dama ko romb, mu ne ma sa taalibe laa woon, mu ne ko man musuma am taalibe. Man fan laa dëkkee? Mu ne ma da nga maa xàmmeewul léegi, carreleur laa, su vacances jotee damay def carrelage. Saalum la dëkk, Kaolack. Mu ni ma dama doon ñëw sa kër, te boo ma lay wax ni mat na 5 ans yoo xam ne booy chaque jour dañuy ñëw kër ga, bis bu Yàlla sàkk dañ fay ñëw. Xam nañu heure yu ma fay nekk, xam nañ ma, ku ci nekk ci ñoom xam nañ ma. Donc man waxeewu ma foofu. Xale yi dañuy vulnérable laa wax ni, ba pare nga bàyyi leen ci nature bi nga xam ne c'est très très dangereuse. Kooku mënoo faa génnee ñàkk nag.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, mais nag dàquñu barke bi nga xam ne amoon na ci xale bi nga xam ne da ngaa xool xam ne réyam ci moom, nga ne ko demal jàngi àdduna, mais day fekk mu xàmmee luy àdduna. Xale boo xam ne amul temps wu fo, amul temps wu bul, amul temps wu divertissement, dafa judd rek stressé, judd rek nekk responsable, judd rek dépense war quoi. Booy yi dañuy ñëw ni ma damaa bëgg nga mottali ñu. Mottali lu ñu war a mottali. Xale fan la war a toll bay am responsabilité war a mottali? Xale boo xam ne ndékki, añ, reer, papa moo ko war a yor, yow nga daw responsabilité, sànni sax doom ji ci àll ba, sëriñ bi amul lu mu ko dundalee, ñàkk bàyyi xale bi di traîner. Mais c'est ça qu'on dit. Te Sénégal bu dee waxuñu dëgg wax leneen, te bu dee dañuy moderniser, ma ni nañ ci boole jàppale xale yi ba yalwaan googu noonu ñu wàññi ko, ba ñiy yalwaan doon ay nit ñu mature, ñu majeur. Kuy naan ngelaw bu gisee caakiri da koy lekk. Xale boo xam dañ ko sas 100, dañ ko sas 1000 francs, par force day indi 1000 francs. Bu fekkoon say 1000 francs yu traîner da koy yóbbu. Kooku est-ce que diine ji ngay bëgg ci moom di nga ko am? Nañu waxante dëgg. Donc loolu laay wax.
D'accord, man de li ma ciy wax du bari, li ma ciy wax du bari. Donc dama ci indi rek par rapport ak li ngeen wax. Daara yi la ñuy moderniser. Donc ma nemmeeku ni bu fekkente ni dañuy moderniser daara yi, mi ngi dépendre ci kii jàng ak kii jàngale. Kii jàng mooy kan? Sëriñu daara bi. Moom lan lay xaar ci loolu? Comme Abu indi na ko léegi, ay wàllum salaire ak ay wàllum yenn yoo Tabaxal leen ay daara.
Tabaxal leen ay daara. Ñu am accès à l'eau, à la santé.
À l'eau, c'est-à-dire ñu kii. Mais su fekkee taalibe bi nag am na lu mu ciy xaar, li mu ciy xaar bokk na ci. Gis nga léegi joojo, boo seetloo kilifa yu bari wala waajur yu bari yóbbootuñ seen doom yi ci yenn daara yi, ndax fi mu toll nii dafa am ñu bari ñu taxawal ay internat. Internat diw, internat diw. Te internat yooyu, li tax waajur yi di fa yóbbu seen doom yi, li ci ëpp ci ñoom mooy xale yooyu sama internat gone yi duñu yalwaani. Dañ koy faral di wax non, gone yi duñ génn.
Mais dañuy fay de.
Football sax, waaw d'accord, loolu day am, dañuy fay, mais dañ naan la gone yi duñ génn football sax, ci biir kër gi lañ koy defee. Kooku waajur woowu day xelam day dal à ce que mu mën faa yóbbu doomam.
Loolu mooy daara moderne.
Parce que dañ naan du yalwaani. Léegi nag Bu fekkente ni ñi nga xamante ni nag ñoom seen doom yi dañuy yalwaani, mooy seen ndongo yi dañuy yalwaani, bu fekkente ni modernisation bi mën nañ ci boole xale yi bañ a génnati dem yalwaani, loolu c'est quelque chose boo xamante ni lu ama am solo la.
Moo war a jiitu.
Loolu lu ama am solo la. Beneen bi mooy wàllum yalwaan dafa bari te bokkul, parce que boo xoolee yalwaan ñaare ki ñàkk mooy génn di dem yalwaani, foofu la loo noonu lañ koy définir fii Sénégal, comprendre nga? Waaye taalibe bii dem di yalwaan yi day dem di wuti lu mu lekk, lu mu sol, ainsi de suite. Dafa bokkul nag ak Baay Faal bi, comprendre nga li ma la wax bu baax? Bu fekkee ci côté yoonu murit, Baay Faal bi day yor, dafa yorul dara, moom amul dara. Baay Faal bi dañ ni mooy ki nga xamante ni yorul dara, moomulul boppam dara, lu mu am da koy jox sëñ bi, comprendre nga? Kooku mooy Baay Faal bi. Baay Faal boobu nag, bu fekkee ne dafa jël li mu am yépp jox ko sëñ bi, dafa war a dem nag màjjaali. Màjjaal sax la ñuy wax, mais ñun duñ ko wax wàllum yalwaan ak yooyu.
Pourtant day yor sax, day ñaq ba pare ne ko ñëpp.
Comprendre. Waaw, maa ngi ñëw. Day mooy ki nga xamante ne lu mu am kay, kii def lu mu am, kooku yor na.
Ok.
Lu mu am da koy jël jox sëñ bi. Baay Faal boobu mooy dëggi dëggi Baay Faal, mooy ki nga xamante ni warloowul boppam ak mbaarum sàkket.
Xam nga, bu ñu duggee ci Baye Fall, xam nga, c'est un peu profond.
Comprendre. Comprendre. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais écoutez, on était sur les talibés. Moom moo dugal wàllu Baye Fall.
Maa ngi ñëw. Waaw, moo tax damay leeralaale rek, damay leeralaale.
Pour ñu xam ni on a rien contre eux.
pour ñëpp comprendre. Waaw, pour ñëpp comprendre, damay leeralaale. Baay Faal moom, Baay Faal dëggi dëgg Baay Faal warloo luñ ko ci àdduna lu toll ni mbaarum sàkket, waru koo am. Lépp lu mu am rek da kaa war a joxaat, jëlaat joxaat ko sëñ bi. Warut a téye dara. Léegi nag ñoom ci biir université bi ñu wane ne ay Baay Faal lañu, c'est normal à ce que ñu tàggootu ci mbir moomu. Mais yalwaan ak màjjaal dafa am kon donc différence. Différence bi ci nekk mooy kii yalwaani mooy ki amul, day dem tàllal loxoom ni may ma.
Waaw, léegi kan moo hors sujet?
Comprendre nga? Ki nga xamante ni nag mooy màjjaal.
On parle de yalwaan maintenant, tu intègre Madial.
Waaw.
Ba pare contextualiser ko, boole waat ko ci waxtaan bi.
Maanaam xam nga Waaw, d'accord.
Xam nga day jaxasoo.
Non, non, taxawal.
d'accord. Hors sujet mais damay leeral.
Non.
Moussa, hors sujet ma damay leeral.
Non, yow yaa ngi ci ligne bi de, man maa ngi lay déglu bu baax. Ma ni c'est-à-dire bu ñu ci intégré ay croyances su nit ki naan Baye Fall ak yooyu, day
D'accord.
Non, taxawal.
compliqué.
Xam moom dafa joxe exemple.
Ñun on était sur les taar.
Exemple laa joxe pour ne ñun dañ doon jël di dem ci sànnaar di lii nga ne dañoo amul, waaye ko amoon doo da jël di nga jënd hamburger ma
Moom dafa joxe dafa joxe ni ñoom doon nañ génn.
Ndey jooja Li ma la wax noonu dinaa ci dellu si waat.
préciser. Waaw, mais man loolu laa préciser, mais hors sujet ma, mais moom laa la expliqué man la moment boobu am nañu, mais dañ doon lii moo tax ñu ko doon def.
Loolu kay xel moo koy nangu sax. Am ngeen ba doyal, waaw.
Maanaam xam nga Baye Fall dañ koo xamee, Baye Fall dañ ko xamee màjjaal. Loolu la ñu xamee Baye Fall.
Waaw, Madial.
Laa ilaaha illallaah, tudd Yàlla, dugg ci biir kër yi.
Madial, le fils du calife général, du premier khalife général des Baye Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw, men.
Son fils. Sëriñ, xam nga si su ma nee la sëñ Saliou Fall. Xam nga kon ñi ngi may seetaan. Xam nga du ma fen. Moom si loxoy boppam, pour vous dire que ni da ngeen di Baye Fall, Baye Fall rek. Baye Fall du ay damaa Baye Fall. Baye Fall, c'est une idéologie, c'est une philosophie boo xam ne da nga koy dund, mais doo la sax looy wax. Il a pris un papier, moom moo ma ko jox ci loxo boppam. Mi ngi ak man te am na ay témoins, te moom ci boppam mën na ma gis nii. Serigne Saliou Fall, maa ngi koy nuyu Lambinaas. Mu ni ma: "Je vais te montrer là où Cheikh Ibra a écrit le adiya, le adiya dans le baye-fallisme. Voilà le passage." Il m'a donné cet article. Kon xam nga, xam naa lu ma lay wax lan la.
D'accord.
Addiya ak màjjal bokkul ak yalwaan ndax ñàkk.
Man loolu rek laa bëggoon leeral.
Gis nga li ma wax sànq dafa leer. Ma ne am na ci ñoo xam dañuy dem pour tàggate seen jikko.
Loolu rek laa bëggoon leeral.
Man lañ 50 jikko yu bon yi nekk ci ñoom la ñu war a dem rectifier wu, te mbedd mi ñoo leen ko war a wan. Bokkul ak ki nga xam dafa ñàkk di wuti. Étudiants yi dañoo ñàkk. Dafa am ñoo xam ne Baye Fall style lañ ko def. Comprendre nga? Dañ am na ci ñoo xam ni li ñuy digal ci Baye Fall nekkuñu ci de. Xam nga Baye Fall lan la? Baye Fall dafa am ay piliers, te kooko ci laaj xamu ko. Yenn saa yi ma toog ak Baye Fall di ko laaj benn affaire bu ndaw, xamu ko. Bu ma ko laajee sax, xoolal comme njañ yi déjà, ñoom ñëpp dañoo yaakaar ni ay rasta lañ def. Beneen bi ci colin gi ak naka la philosophie Baye Fall di doxee. Lan mooy philosophie Baye Fall? Xam nga Baye Fall mooy lan? Baye Fall mooy oyof, oyof, respecter droit d'aînesse, régler sa xel ba du dugg ci lu yoolam nekkul. Kan moo fi Baye Fall fii? Kan moo mën a limiter xelam ba du xool oto bee di ci xalaat dara, wala mu gis nit kee du ci xalaat dara, wala kii? Kan moo mën a mandu à 100% ci biir xelam?
Baye Fall da daan jàkk sëñ bi rek te waxeef kese.
Est-ce que comprendre nga lu may wax? Par rapport ak ay étudiants yuy sol ay mini, ay étudiants yuy football, ay étudiants yuy seetaan Netflix, ay étudiants yuy yéeg ci ay échelle di sànni ay xeer, kooku mën na limiter xelam ba du xalaat leneen lu ñaaw.
Kooku mooy Baye Fall.
Waaw.
Mais il faut qu'on se détrompe. Nañu bàyyi ñi baax ñi ak seen yoon. Ñeneen ñi kay aspirer topp ci. Te bañ a ba
Être
Déet, dañuy roy nag,
jël benn.
étudiant ne veut pas dire que ni tey waroo yore, waroo doon ab Baay Faal.
dañuy roy, dañuy roy nag.
Non, waxuma bul doon Baye Fall. Yow jooja ti sort du sujet quoi.
Être étudiant ne veut pas dire
Ah
Nañ génn ci loolu, nañ génn ci
ne pas
yow nag gis nga da ngaa
loolu,
waruñoo nekk Baay Faal.
neex ta waxal, da ngaa neex
Y a des
nañ génn ci loolu
ta waxal. Les niveaux sont très low.
étudiants yoo xam ne ay Baay Faal lañu.
bu baax.
Y a des étudiants yoo xam ne ay Baay Faal dëgg lañu, toppuñu lu dul sëñ bi.
Léegi
Tey bu moment bee ñee nekkee fee peut-être nekk ca dancing yeeg di sol ay mini, ñoom ñu ngay durus xasida yi, di segg café di naan.
Waaw, loolu de baax na, loolu de baax na.
Bu ñu pa non, qu'importe.
Loolu segg café ak durus xasida, loolu mooy Baye Fall. Yow ka kii as biram jo nu mu tudd?
Mani qu'importe.
John.
Non, bu leen dugg foofu, xoolal.
Non, taxawal.
As biram John moom du durus xasida, du naan ba café.
Wuy ma. Ah kay.
Est-ce que Baye Fall la? Yéen bàyyi leen seen nelaw yi ngeen nekkee te ngeen déglu ma min ñi ma wax leen. Lu ma leen di wax mooy Baye Fall du apparence.
jooje jooje Fall, ñu ngi Fall, ñu ngi woon ci sujet.
Baye Fall du li ñuy xool di ko gis ci nit. Ma
Voilà.
Waaw, déedéet, déedéet, déedéet.
ni Baye Fall philosophie la.
Moussa, léegi ñu ngi woon ci sujet jooje.
Loolu kay loolu kay ñun dañ ko xam.
Même jullit sax, même jullit sax, même jullit sax du apparence ah.
Waaw, mais loolu kay leer na.
Jullit d'une manière générale, jullit
Tey ñaata nit fay réclamer nekk
Kon leer na.
jullit d'une manière générale
jullit?
Kon leer na. Kon loolu la.
du apparence.
Ñu ngi woon ci sujet bu am solo sànq, moo nekkoon rek maanaam
Loolu la quoi. Parce que bu ñu bëggee stagné wu ci Baye Fall, su yàggee sax dañuy mel ni dañuy wax ci Baye Fall yi dara. Ñun on ne parlait pas des Baye Fall, on parle de la modernisation des daara ak conditions yi nga xam ne xale yi war nañ ko nekk. Ma ni xale yi seen bopp yi di am ay crasse, ñuy génn si mbedd bi dem ay góom, di siburu, di tëdd ci mbedd yi, ci rii yi di fanaan. Ma ni loolu noonu bokkul ci daara.
modernisation.
Loolu intérêt benn nit la te nit ñi dañoo dem ba comprendre ko.
D'accord, d'accord, d'accord.
Am na sëriñu daara yoo xam ni du ñu ay sénégalais de, dañoo jóge beneen réew recruter ay boy di leen yóbbu, di leen laaj chaque jour 500 francs, ils se font 300 000 francs par jour.
Xam nga keroog Moussa, Moussa, keroog yaa wax ni
Fu ñu luyee dañ koy jënd.
xam nga keroog yaa wax ni, keroog yaa wax ni émission bi day am fu ñuy jaar, lu ñuy waxtaan, ay titres yu ñuy waxtaan, mais mënul ñàkk ay sous-titres.
Mhm. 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 Mhm.
Te des fois liñ ciy gën a soxla ci émission bi mooy ñu dem ba ci biir indiwaat ci leneen waxtaan bu ama am solo, comprendre nga?
Mhm. Mhm. Voilà, man tax moo tax man may éviter man may éviter man may éviter affaire u Baye Fall parce que c'est sensible.
Kon mënul nekk hors sujet, ah, mënul nekk hors sujet. Ah.
Man mi ngay gis nii, sëñ Massamba Fall borom ngàcc, xam nga ko, da ngay wax Baye Fall. Sëñ Saliou Fall limal naa la ko fi léegi, naa woo numéro am ngeen dégg, ma woo ko mu décroché ngeen dégg. Kon xam nga Baye Fall du question li ngay toog di ko wax. Loolu fan laa ko waxee, fan laa ko doxee?
Bon, on parlait juste ci affaire
Mais nañu
Waaw, d'accord,
daara yi jooja.
wax si daara yi ak xale yi.
d'accord. Foofu kay wax nañ fi lu ci war a wax sax, wax nañ ci li ñu war a wax.
Bon, ku nekk ci ñun yaakaar naa wax nga ci rek la nga xamante ni moom
Baye Fall du rasta
Joojo, bu dee beneen point am na.
jooja ñu bàyyi ko ñu xam
de, Baye Fall du rasta, du habillement.
Waaye léegi bàyyi ko mu continuer,
naa ko nga téeméer ndax yaakaar naa waxtu bi
Voilà.
bàyyi ko mu bu dee am nga beneen point
sax Fall ñu bàyyi
Pare
wala waxtu bi.
non waxtu bi non.
nañ, mën naa wax beneen point.
Waaye yow jëlal.
Ñu wax ci sport, match Sénégal Gambie, Sénégal dóor Gambie 3 bal ci 1. Aboubacry Anne, naka nga ko gisee?
Félicité waa des suñu gaynde bu baax a baax. Nit moom boo demee ba nekk champion d'Afrique la la war rek moo di gën a jëm kanam, waaye waroo dellu suuf. Te Gambie moom wane nañ leen ko nag, yéen suñu ay booy ngeen te tukki leen ay tukkiti yu baax. Doon nañ leen ah Adit adit, waaye ñu ñoo leen dóor rek.
Waaye xoj nañ la de, xoj nañ la de. Première mi-temps bi.
Xeex moom Moussa.
Ils n'ont pas démérité.
Mhm.
Waaw, ay jàmbaar lañ de.
Moussa, xeex moom ah finalité bi moo ci am solo.
Mhm.
Galgal na maag mboot naa ko ba dox ci kawam, loolu mooy fin bi. Te dóor nañ leen jooje kàddu ga am.
Mhm.
Mu ngi noonu, Moussa.
Waaw, man de li ci Aboubacar Anne rek laay wax muy match bi jàll na ci jàmm. Ku nekk kontaan na. En tout cas man bi ma gisee ambiance bi démb damaa kontaan banaan sax est-ce que du ñu échanger maillot, ndax lii moom rafet na lool. Joueurs yi nag on a rien à dire, gis nañ ni ay xale yu ndaw lañ dugal, xale yoo xam ne seen at matul dara, muy wane ni rek promesse la pour avenir équipe nationale. Ñuy njort ni rek bu ñu demee ci mondial ba, xale yooyee même bu fekkee sax du dara war nañoo mën a sori lool ba yegg suy li nga xam ne moom mooy suñu njort, ba weesu ko sax xam naa ni. Donc mu doon match boo xam ne match bu extraordinaire la, di jaajëfal mbokku gambien yi, di wax ne rek Sénégal ak Gambie benn la. Des fois sax nga dégg ñu naan Sénégambie, donc benn benn ndey la ak benn baay.
Sénégambie am na dëkk bu tudd noonu sax biir Gambie, Sénégambia.
Voilà, noonu la demee. Nii Sénégal tamit Thiès fii am na koñ bu tudd Gambia, mi ngi côté Thiali. Dama koy dégg Gambia am na fa ak yeneen i quartier yoo xam daal fu ñu ngi foofu ci Thiès te Gambie lañ leen duppee.
Yu bees la.
Donc pour vous dire que ni ne Afrique de l'Ouest lépp benn la. Football moo ñu boole woon, sport nag ku nekk xam na day fédéré.
D'accord, macha Allah.
Ndeye Jojo Gueye.
Waaw, li ma ciy waxaat rek mooy vraiment jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan bi d'abord, parce que génn nañu, ñëw nañu, soutenir nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Lions yi.
Fall.
Ñoom ñëpp ñëw nañu, macha Allah. Terrain bi, stade bi dafa fees dell. Ci début bi desoon na ay quelques poches, mais gis nañ ni bi match bi commencé di dox di dox lañ nemmeeku ni vraiment macha Allah amoon na am na mbooloo, te loolu day wane ni am nañ confiance ci suñu ay joueurs. Beneen bi ma nemmeeku tamit ci match bi mooy dañu nemmeeku ni Sénégal dafa mel ni ñaari équipe la am yoo xamante ni bu ci nekk mën naa tëj ci équipe bu mu mën a doon, ndax soo xoolee ñii doon football contre Pérou, trois rek personnes la ñu indiwaat Boolewaat leen ci li nga xamante ni moom moo di sunu contre Gambie. Ñu démarré, mu nekk loo xamante ni aussi lu ama am solo la, ndax nga footballé contre Pérou, équipe boo xamante ni ñëwaat nga contre Gambie footballoo ko, te ñu nemmeeku ni macha Allah xale yi dañ ci Dañ ci nekk ay performance yu am solo.
Ay performance yu am solo.
Beneen bi mooy attaquant bi aussi, ci kaw attaque bi, Pape Thiaw na toog déglu boppam, xool ñaari match yi, match Pérou bi ñam dugaloon bokkul ak ñim dugalaat ci match su Gambie bi. Na xool ku ci nekk say réalisation, mu xool bu baax a baax bala muy juum ci yóbbu bi, ndax munul yóbbandoo ñëpp. Quel soit alpha, dina am ñoo xamante ni dañ fi des. Léegi nag bu mu juum, ñi nga xamante ni nag aussi ñoom ñooy supporters yi, nemmeeku nañ ni démb seen naataango yi, supporters yi ak ñun ñëpp rendre nañ leen hommage. Bind nañ sax, au lieu ñu bind Sénégal, mais liberté lañ bind bu mat sëkk, yokk ci ab 18, muy 18 supporters yi nga xamante ni ñoo nekk également ca fa nga xamante ni moo di ca Maroc. Di ñaan Yàlla ñu bàyyi leen ñu ñibbisi. Loolu laa amoon lu ma ciy wax, félicité leen bu baax a baax.
Mu ngi noonu, Aboubacry, ñu bàyyi la rek, xanaa nga tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo.
Am mbégte, kontaante rek ci doxalin émission bi. Yenn saa yi nag mënta ñàkk, xam naan nag ku ne itam xam nga rek sa position, mais nous sommes des frères et sœurs.
Ça c'est sûr.
Werante bi na ñëpp xam nag ci plateau bi la yem quoi.
Ça c'est sûr.
Yenn saa yi xam nga rek gis-gis la, Moussa waxee fee, man tamit waxee fii, jooju waxee fii.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Mais itam nag ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk.
Waaw.
Loolu tamit itam xam nga itam.
Mais léeg-léeg faaw muy
bon, xam nga mbirum internet dafa garaaw. Tey jii par exemple ku comprendre day naan ko ñii. Mais xam nga itam tout le temps nii demee.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Jooju ak Moussa ay doom daje ak doom bàjjen. Ki xàcc dem fële, ki xàcc dem fële.
Jooja sama jigéen la, tey indi na ma ndékki.
Waaw, xam nga itam tamit
Mais ndékki li booy jeexal nañ ko.
Loolu yow la ko andi, andilu ma ko.
Waaw, booy man
Rajo bi ni ñu koy waxee tey, site bi laa koy indi, télé bi la.
Ah ndok.
Site bi nga ko indil, indiloo ma ko.
Kon Yàlla baax na. Moussa.
Soyez clair. Ah, da nga koy nax, da nga ko
Moussa, am nañu mbégte ko naa Moussa. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
4 avril baa ngi ñëw, képp ku
Yàlla.